Jël ma bës bëgg naa leen.
Télévision Futurs Médias, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte dellu si waat ci seen plateau bi ngeen taamul seen bopp, muy Seetu Sénégal. Seetu Sénégal nag, comme ni ngeen ko xamee, altine ba alxames lay doon, ngeen ànd ceeg ñi nga xamante ne ñooy ay animateur. Kon nag mu mel ni rek tey la ñuy jeexal semaine bi. Nous sommes le jeudi et le jeudi nag la team est là, muy ñi nga xamante ne ñun ñooy ànd ak yéen ci wàllu animation. Mbégte la ñu am dellu si waat ànd ak yéen, mais je ne suis pas seule, je suis avec les sistas, sama ay sœurs de cœur. Je suis avec Mamado. Maa ngi lay ziar, di la nuyu, Mado.
Maa ngi lay fay, Ñaatamba, et puis di la wax bien contente de te retrouver. Comme ni ma koy waxee, j'espère que tu nous reviens en force, machallah. Donc di nuyu képp koo xamante ne téléspectateur bu jàkkaarloog Télévision Futurs Médias, et puis di naan mbégte la saa su ne bokk ak yéen plateau, rawatina Awa.
Rawatina Awa Gaye. Awa Gaye, un plaisir la ñuy am moom tamit ànd ak moom ci plateau bi, di wax rek ni heure bu ñëwee dina la andil lu bees, heure bu ñëwee dina la andil loo xamante ne daf lay jëriñ ci rubrique bi nga xamante ne moom la taamul di ñu jox, Woman and Health, femme et santé. Moom solo lool, jigéen ñi di ko déglu, waaye itam góor ñi di xam nan la ñuy doxalee ak seeni soxna ci biir kër gi. La Gaye Awa, maa ngi lay ziar.
Ziar bu baax a baax, Ñaña ak Madous, ma leen di nuyu yéen tamit, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan foo mënti nekk rek, di la wax a very good morning. I hope ne yéen ñëpp a ngi kontaan, yéen ñëpp a ngi am a positive vibe. Mi ngi noonu. Kon ni nga ko waxee rek, woman of the week. Waaw, man maa ngi yeewu leen ni dégg nga, woman and health, femme et santé. Dinaa leen indil santé chaque jeudi, wax naa leen ko. Temps en temps indi leen femme boo xamante ni peut-être femme bu brave la, waaye tey nag femme bu spéciale bi ñu indi nii laal na ci ñaari tur yëpp, femme et santé. Xam naa ci kanam tuuti rek ñu wan téléspectateurs yi kan la.
L'utile à l'agréable moom la ñuy boolee, mooy nag dañuy waxtaan ci biir ci àdduna, waxtaan ci luy jëriñ askan wi, waaye tamit daal di leen di andil musique, ñu daal di fecc, waxtaane ko, ndax lépp nag jàmm ci la lépp xaj. Te bu ñu àndee gars yi ci jàmm rek, Mado, je pense que dina am solo lool, ndax Sénégal li ñu fi mën a wax bëri na, tuuti nañ ci lool nag ci jox leen ay question, jox leen ay li nga xamante ne mooy ay naka laa ko tuddee Waaw, di leen dimbali daal, di leen jox ay nu mu ko mën a tuddee, Mado, mooy ànd ak gars yi daal, di leen dimbali.
Advice.
Di leen dimbali wala di leen di gunge.
Di leen di gunge.
Waaw, je pense.
Tuuti nañu lool ci di leen di wax li ngeen di war di def. Voilà, j'y arrive. Mais nag dinañu jéem ñun aussi, comme on est des femmes de médias, comme ni ngeen ko waxee, moo tax itam jigéen goo xamante ni rek yaa ngi bay sa waar, góor ñi ci lañ bokk, waaye jigéen ñi la ñuy gën a promo Ci biir émission bi.
Sargal, wax dëgg fa Yàlla.
Donc tout à l'heure, inchallah, dans le programme, il y aura Bamba Wali muy waajal lu am solo nag mu xew léegi lool ci jamono, mooy les ventes privées yi nga xamante ni gaa yaa ngi koy amal di ci wane seen liggéey. Jigéenu Sénégal, gàcce ngalaama, kenn du yéen. Youssou Ndour la ñuy àndal léegi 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 ngir daal di ubbi émission bi. Lu tax ñu choisir ko mooy dañuy fàttaliku jamonoy Covid, du loo xamante ne ni gars yi dañ koy war sax di bàyyi xel ak yooyu, waaye moom ci xarañam, ci xelam, ci xalaatam, mu toog ci salon woo ay tëggkatam, ñu daal di ñëw ànd ak moom, kenn sentirul wét. Nous allons y revenir tout à l'heure, débattre ci inchallah, mais en attendant, avec la complicité de nos réalisateurs qui sont ci biir dedans, on y va avec Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar.
Au niveau de la régie.
C'est parti.
Looy dugit na ko xool, bul jëti da ngaa dee, ndax ëllëg yaay rëccu danay wees. Jalim jalo mañ naata koy. Jalim jalo mañ naata koy ko déggo njay mbañi tey ma wéy la waaw.
Warka Siise aw jaaño Tafsiri Maalik Jóob Warka Siise Awa Jaañ Ma Siise Awa Jaañ Buye Jaañ ma tarant yaay rak buj tey la wàllu ay waay réew loon fàttaliku talaati ndeera ni salay salum tangura jaay la.
Waaw. Ngani. La ilaha illallah.
Mbañi Géey.
Mbañi Géey.
Mbañi Géey.
Mbañi Géey Géey.
Xëy baax yomb na lool, waaye li jafe kay mooy nga dëkk jëkk te yaa ngi baax, ëllëg ñu bala ngay baaxee.
Waaw waaw. Awsu Jallo baax. Awsu Jallo jéeri. Waaw waaw.
Yee Papa Njaay.
La ilaha illallah. Tafsiri Malick Diop.
Yee Papa Njaay, Pap ñu bare dañ la xamul Njaay. Waaw man ni Njaay, gëm naa ni sa xol dafa rafet. Yee Papa Njaay, Pap ñu bare dañ la xamul Njaay. Waaw man ni Njaay, gëm naa ni sa xol dafa rafet.
Ça c'est vrai.
Ànd daal bi ci gën mooy bi lay wàññi ngir moo baax. Ànd daal bi ci bon mooy Mooy bi lay wàññi ngir moo bonooy.
Ndeysaan.
Nit bu lay wut jéem jéem jotul la, dina seet fi nga gën a jege mu jaare fa ba yàq la. Biraanoo bu ko faale.
Waaw waaw.
Ndax ku gis ku la neexoo, waaw, mu yóbbaale la.
Ça c'est vrai. Waaw waaw.
Ànd daal bi ci gën mooy Mooy bi lay wàññi ngir nga baax.
Lan?
Ànd daal bi ci bon mooy bi lay wàññi ngir nga bon. Nit bu lay wut Jéem jéem jotul la, dina seet ci nga gën a jege mu jaare fa ba yàq lay.
Loo ci wax?
Biraanoo bu ko faale.
Ndeysaan.
Ndax ku gis ku la neexoo, waaw, mu yóbbaale lay.
Ça c'est vrai. Bi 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 nana bi bi Bassirou Gueye bi bi tas ramba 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 tas batas tasamba ramba sabina ramba la bre bre ful ramba bi nana ba cekit res tas ay waay.
Luy duggit nanga ko xool, bul ca tiitalaate, ndax ëllëg yaay rëccu da day weer. Bargito jogo may dawul kay ni jaayu yaay dawul xare boo seetloo we feeñ na bët gànnaar. Eh bargito jogo may dawul kay ni jaayu yaay dawul xare boo seetloo we feeñ na bët gànnaar.
Waaw waaw.
Tooguñu, ñi ci plateau bi tamit tooguñu, ñi nga xamante ne ñoo ngi seen biir kër tooguñu. Mbar Géej de woy bu am solo, Mado.
Muy woy bu am solo, mu bokk nag ci répertoire Youssou Madjiguène yi nga xamante ne ci répertoire du njëkki la. Waaye comme nuñ ko waxee rek, woy moom buñ ko bindee ci nu mu neexee, saa su ne ak bés bu soob, saa yoo ko tegee rek day mel ni woy wu bees, comme ni nga ko waxee woon. Mu nekkoon ci concept boo xamante ne ñëpp jaaxle woon, xel yëpp fattu woon. Ku ci nekk yaa ngi xalaat ndax sa morom dina rëcc, ndax li nga xamante ne moom moo di Covid bi le. Moom mu jëloon concept bi le di ci doon bunge li nga xamante ne moom moo di askan wi. Waaye je pense que jour boobu ñu ko doon déglu seen biir kër, seen xol tooyoon na.
Mbar Géejoo jogomaay dawul nekk nag woy boo xamante ne histoire la, nekk woy boo xamante ni rétro la, mais heure boo ko tegee sant ci sa bopp, Awa Gaye.
Léegi rek maa ngi la koy wax, ma naan la ne woy bi dafa mel ne lu yàgg de. Xam nga comme xëj na bi mu koy woy fekk ñun xamuñu woon exactly. So bi mu ko woyaatee nii affaire dama naan to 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 do do do.
Waaw, ma wax la, ma expliqué la ko xam ñun moom.
Exactly, nga ma ko expliqué, ma naan la toying teng to do do teg bi lan la. You know, kon bokk Youssou is Youssou. You know, Youssou moom mooy Youssou, saa yu ñëwee macha Allah, xam nga rek macha Allah.
Dëgg la, mais nag mu nekk woykat boo xamante ni c'est un visionnaire. C'est une personne boo xamante ni nii tey jii sur le plan national et international, kenn dootul naatable xarañam, waaye tamit bu ko neexoon ni def ni ñëpp, daal di def li muy def, am kopparam, am xaalisam, investir à l'étranger, toog fa. Bu boobaa it ñun duñu taxaw fii, Mado.
Maa la wax léegi, kon su boobaa ñu ngi wër Mado ci lan la war a def ba ñu di ko xam. Waaye heureusement qu'il a pensé à li nga xamante ne moom moo di ce beau Sénégal, ndax moom concept am tout le temps moom mooy, je pense que primé wala fësal doomu réew mi, surtout le Sénégal. Ndax je me rappelle une année quand il avait gagné son disque d'or, parole bi nga xamante ne moom la waxoon, phrase bu tuuti la woon rek, ñu ne ko: "Youssou, disque d'or bi kan nga koy dédié?" Mu ne le Sénégal. Loolu rek da koy wane ni que Sénégal moom moo ko ñor. Moo tax bi mu taxawee xalaat ne day créer dara, dafa créer li nga xamante ne moom moo di télévision bi le ak yeneen structure sénégalais di fi liggéey, te rien que pour Sénégal.
Lépp pour Sénégal, di dëkk bi nga xamante ne fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màgge, fi la fekk baax, fi la tekkee, te fi la ko defee. Kon nag Groupe Futurs Médias ak yeneen yeneen i bànqaas ñu ngi ñuy déglu, ñoom ñëpp di ñu seetaan, ñu ngi bàyyi xel ci ñoom. Tey wax ni ñu ngi ñuy suivre également suñu ay page Facebook, Instagram. Yéen tamit ci ngeen bokk, yëg leen ni lépp loo xamante ne def nañ ko, yéen dañ leen ciy xalaat bu baax a baax a baax, ndax Groupe Futurs Médias yéen la fi nekkal. Moo tax itam seetu Sénégal, Awa Gaye, ñu ñëw ànd ak waa Kera, ñu indil ñu Yellow Vat.
Yeah, Yellow Vat ñaña, comme ni nga ko waxee rek, Khayra Cosmetics bi nga xamante ni dañu ne Yellow Vat dañ koy indi mu nekk gamme boo xamante ni bu dee ne da nga ñuul wala da nga am teint bu jaxasoo comme sama teint bi, wala nga am teint bu clair waaye da nga bëgg am teint bu naturel, bu set, ba tax na ñu lay proposer li nga xamante ni mooy Yellow Vat bi nga xamante ni ay acide de fruits la am. Te man li ma ci gën a neex mooy gamme complet bi, mun nga dem surface bu nekk, cosmétique bu nekk, di nga ko fa am. Te et puis it's not expensive, cherul comme noonu, comme yeneen gamme yi ni muy chéré. Kon ñëpp mun nañ koo afford, nga am teint bu nice, teint bu glow, teint bu nes nesi daal.
Nes nesi. Léppam sa léppam defar yaram la, léppam defar bopp la. Mado est bien placé pour en parler.
Effectivement, comme ni ñu koy waxee rek, mooy une gamme boo xamante ne je pense que léegi les Sénégalais l'ont adopté, parce que xam nañ ne moom mooy gamme bi gën lépp lu jëm ci li nga xamante ne moom moo di embellissement wu jigéen. Ñoom, je pense que la maison Kera, ils ont pensé à ça, donc génnee nañ gamme bu exceptionnel. Li ci gën a neex, dafa am gel de bain, am li nga xamante ne moom moo di lotion bi nettoyer ay quinto, am sérum, am lait de corps bi nga xamante ne moom mooy unifier sa teint, yokk ci sérum bi. Moom defe naa Sénégal li ñu naan gongo rek ngay dégg.
Lu ma ci yokk dama koy yàq. Kon téléspectateurs yi, ñu dem seetaan beneen vidéo, dellu siwaat ci seen plateau seetu bi. Seetu Sénégal, yéen la fi nekkal, war ngeen cee xam dara. Kon Sénégal ñoo ngi nii, ayca ñu dem.
Sunu xaali nañu leen jéem a ba tax du ñu dem ngir njariñu seen réew. Sunu xaali nañu leen jéem a ba tax du ñu dem ngir njariñu seen réew. Teraanga li tax nga jóg mën naa am sa réew fi am liggéey am sa dignité. Sunu xaali nañu leen jéem a Sunu xale yi nañu leen jéem a téye ba tax duñu dem ngir jariñu seen réew. Dem ci bitim réew jaraluma lu ne, bay lang avion duma si foy sama bakkan, mbaa ngay dugg gaal di sa foy sa bakkan ba say suuxat moo jar naa toog sa réew. Yow mi bëgg a dem, demal ca dem fa mu waree. Yow mi bëgg a dem, xaaral ba dem mën a jarul fay visa ndax ay naxaate nga ca. Ma ne deme taxa dem, demal ca dem fa mu waree. Yow mi bëgg a dem, demal ca dem fa mu waree. Yow mi bëgg a dem, xaaral ba dem mana jarul fay visa ndax ay naxaate nga ca. Ma ne deme taxa dem, demal ca dem fa mu waree.
Ñu àndoon ak ki nga xamante ne mooy Omar Pène, chéri Bana Ndiaye, andil ñu thème boo xamante ni xam naa ne dinañ ci waxtaan tuuti, Mado, ndaxte thème la boo xamante ni actuellement nit ñi ñëpp moo jaaxal àdduna. Sujet la boo xamante ne tey jii ñëpp a ngi koy waxtaane suba bu ñu xëyee, am lu bees loo xamante ne daf si ñëw, mi immigration clandestine. Kon nag tey Mado, ñu indi loolu spécialement pour en discuter, ndax jigéen ñaa ngi seen biir kër yi, nekk seen biir waañ yi dañu déglu, góor ñaa ngi ci seen bureau yi également. Léegi avec les smartphones amatul toog sax bañ a seetaan télé, foo toll yaa ngi ñuy gis. Kon nag ñu bëgg a joxe rek li nga xamante ni moo ëmb woy bi lay wax ci rek ñun tamit, parce que tamit ay borom yi kër lañu.
Effectivement, comme ni nga ko waxee, et puis lu mu munti doon tamit, on est des porteuses de voix, te ba pare sax on est des Sénégalais avant tout. Ñu bokk ci réew bi ba am na yenn yoo xamante ne bu amee rafet na ñun tamit ñu indi ci li nga xamante ne moom moo di suñu xalaat. Mu nekk nag benn question boo xamante ne je pense qu'il est grand temps ñu war a toog wax ci, et je pense que alerté na ñëpp ba tax démb rek ci li nga xamante ne moom moo di conseil des ministres, paraît-il que le président même a tapé sur la table. Ñu xool nag fan la affaire bi tàmbalee, ñu arrêté ko, parce que départ yaa ngi bëgg a bare. Et je me dis que ñi nga xamante ne c'est vrai ñi ngi bëgg dem wuti li nga xamante ne moom moo di daane seen doole, mais fii nga xamante ne la sookee ko, maanaam fii départ bi di amee, il est grand temps ñu arrêté loolu. Et puis la pression sociale bi nga xamante ne mooy am ci biir kër yi, parents yi di la topp di la naan defal ni sa morom, xoolal ni sa nawle nii la def ba dem. Dem baax na, ndax wayu sax wax na ko, tukki ci ni mu waree ak li nga xamante ne moom moo di këyit yi la war a mun a permettre nga dem teg ko ci li nga xamante ne moom moo di légalité. Mais je pense que dem nii rek à l'aventure et surtout di jël gaal difficile na. Tey Image yi ma gis tey ci suba, ça m'a fait beaucoup mal, et surtout bi ñu gisee jigéen boo xamante ne dafa wallu am 4 mois des ci li nga xamante ne tey moom moo di ci tefes bi, te ci loolee la demoon yaakaar. Mu nekk ñaari bakkan yoo xamante ne faatu na, asatuma la ak yeneen yi ñuy dégg.
Mais jigéen bi nga xamante ne, Awa Gaye, dafa wan lor, est-ce que sa xel war naa nekk ci tam dugg ci gaal ak ay góor sax, jigéen sax ci boppam bu dara jotul? Man foofu laay gën a duggee ñu jox la.
Right, xam nga gor moom, gor moo sonn.
Dëgg la.
Waaye tamit ak loo gore gore, bu la sa bakkan jaral, bu la sa ngor jaral sa bakkan.
Lor sa
Man dégg naa temps yee am na jigéen bu doon accoucher si li nga xamante ne mooy gaal yi. Mu nekk loo xamante ne kii nga xamante ne moom la ñuy jox xaalis bi, mu accepté ko. nangu ko.
Man kooku mooy sama problème man.
Exactly, parce que tey ñaatam da ngay gis kuy tukki, xam nga ne kii 400 000 yóbbuwu ko.
Dëgg la.
Xam nga ne kii 500 000 yóbbuwu ko, te pourtant nit ñaa ngi commencé seeni ay business par 5000 francs.
Dëgg la.
Donc yow 400 000 boobu noonu mun nga ko utiliser pour def li nga xamante ni mooy sa commerce bu ndaw a ndaw, mu nekk benn fonds. Waaye jël 400 000 dem jox ko nit pour rey sa bopp, parce que loolu pour man da ngay fay pour commit suicide.
Xaru la.
Kon boog su président Macky Sall jëlee initiative bii nii ak ministre si taxaw ñu ne lii it has to stop, dafa war a arrêter. Of course dafa war a arrêter, parce que dafay dem ba benn instant tubaab bi du ñu sax nawloo.
Dëgg la.
Xoolal tubaab bi, bu ñuy ñëw Afrique sonn ñu, amuñu benn problème. Ñun bu ñu waree dem si ñoom dañuy sonn, comme si que ñun dañuy dem seen dëkk pour sàcc leen. Ñaar Da ngay gis koo xamante ni fii dina bañ a liggéey mbindaan, dina bañ a taxaw nekk security, waaye boo demee Europe nga fekk ko fa mi ngi taxaw nekk security, yor këram fii nii, yor famille fii and everything.
Dëgg la.
So li ngay nangu ci biti war nga koo mën a nangu fii nii, parce que pour man liggéey lépp liggéey la. Kon boo ko jigéen ñi nga xamante ne surtout les jeunes filles, s'il te plaît, dama leen di ñaan ngir jëmmi Seydina Mohamed ngeen toog fii nii Sénégal wala Afrique, tuuti loo leen am ngeen def ko ci seen bopp, foog naa mooy li gën.
Mooy li gën. Mu nekk loo xamante ne jaaxal na àdduna, te li ci gën a graaw mooy nit ñi xamuñu sax fu ñuy dem. Borom gaal gi ngay wax noonu di encaisser xaalis bi, xamul sax fan lañ leen di yóbbu, ndax démb rek am na gaal gu teer gàddaay, ndax dafa Espagne la doon dem, wër ba teere gàddaay, gàddaay fii ci Sénégal, Dakar. Donc kooku xam nga xamul woon fu muy jëm. Donc ak jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir, góor ñi nga xamante ne également ñi ñu ko sañ a wax. Ñun li ñu war rek mooy wax li nga xamante ni moom la, parce que loo xamante ni amul sécurité. Loo xamante ne tey jii mën nga cee, voilà, mën nga cee am lu ne. Moi je pense que loolu tey nga toog ba mu jot, parce que dem Màkka sax sooy wax dañ naa la bu jotee yow da ngay xëy suba rek xam ne yow tey suba da nga war a dem. Donc Yàlla moom xam na sa ëllëg déjà bu yàgg yàgg yàgg. Soo waree dem, ñi dem ba dem yegg, c'est parce que dañu waroon a dem. Ñi nga xamante ni ñu ngi dem, Yàlla wan leen leneen. Du bëri.
Gis bu nekk benn.
Ba pare li ci gën a graaw du loolu, li ci gën a graaw mooy boo yeggee, condition yi nga war a def, weer yi nga nar a def pour mën a yegg yow fa nga jëm. C'est-à-dire di nga dund loolu ak loolu loolu rek. Ba pare comme li nga wax, nawloo bi, suñu ay nawla lañu, mais duñ ñu nawloo. Ñoo xamante ne la tey jii Sénégal ñëpp a ngi wër.
Ñaata dem naa Espagne, gis espagnol yi ci seen bopp amuñu fu ñu tëdd, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. I swear, si buntu place yi la ñu tëdd lal foofu noonu di xaar bët set pour que ñu mën a jóg dem wuti leneen. Maintenant yow mi nga xamante ne amoo fa ndey, amoo fa baay, jóge woo foofu noonu, doomi dëkk bi si boppam amul fu mu tëdd, comme Sénégal fii des fois nga gis kenn ku tëdd ci mbedd bi.
Mais on les appelle les sans-abri. Ñi nga xamante ne amuñu fu ñu dëkk, ñu ngi ci suufu rond-point yi, ñu ngi ci suufu gaar yi. Boo demee Paris, dem Barbès, dugg noonu, doo leen da nga naan déedéet, lii moom amul. C'est la triste réalité. Donc ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax ak ñi nga xamante ne ñooy suñu ay wayjur yi nga xamante ne xaalis bi yóbbu yenn saa yi suñu doom yi ñoom ñoo leen koy jox, financé leen ko, jox leen ko.
Teggi sa natt jël ko jaay ko sa doom.
Jox sa doom.
Jaay li nga xamante ne moom moo di sa jaaro wala sa ay takkaay, dem jël xaalis boobu jox ko sa doom.
Dëgg la.
Et je pense que bu ñu delluwaatee tuuti ci ginnaaw ci plateau yi nga xamante ne ñi ngi ko fiy def chaque mardi, ñi ngi wone ay femmes yoo xamante ne muy jigéen muy góor, tout le temps li ñuy tàmbalee, boo fi déggee da ngay sax waaru. La semaine dernière on a reçu une femme boo xamante ne nee na 1000 la tàmbalee.
Xoolal loolu.
1000 di jaay mburaake, te tey macha Allah, donte am na sax lu ko bëgg na lu ko gën.
Da nga leen di promouvoir, parce que tamit day ay exemple.
Day wone rek mooy yow 500 000 li ngay dajale wala lu ko ëpp di ko jox, kon mën nga ci def dara. Ñaatamba xoolal tey ki xëy chaque matin, boo génnee fii, boo ñëwee indi sa oto, du dañ la koy raxasal?
Dëgg la.
Buñ la ko raxasalee ma lu mu bon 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 di nga fay 200.
Waaw.
200 yooyu bés bu soob bu fekkee calculer nga ko.
Waaye nit a ngi tabax na ci kër ma fekke ko man.
Ah yow tam.
Raxaskatu oto man ngay waxal.
300 000 francs boobu am na kenn koo xamante ne sax boo taxawee sa salaire moo
Demul fenn, mi ngi fii ci réew mi. Mere naa ko loolu ndax takk na deuxième femme, ku ci am xaalis rek jël deuxième femme ma doon.
Boobu tamit kaa la.
Beneen ah Comme ñoom gars yi nekk, am na ñu nekk fii ci biir, dama koy bañ a tudd. Tano ku ci am kii rek daal di am deuxième.
Jéem a Lijjanti ñaareel moom amul jom.
Kon nag dinañ ci dellu siwaat incha Allah, mu gën a yaatu comme ni ko Mado waxee, nous sommes des porteurs de voix. Waaye nguur gi lu ñu jóg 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 te ñun ñii xamuñu fu ñu jëm, je pense que solution du mës a am. Parce que tamit bu ñuy dem kenn du leen yëg. Waaye tamit suñu frontières yi, encore une fois, mu nekk terre que mu nekk mer, il faut ñu am ñoo xamante ne ni dañuy surveiller, di veiller jour et nuit. Parce que man fi kii bi di jaar, bateau bi di jaar ba sol ay def ay nit ñu ne deetawaay nga jaar ci kaw di nga romb.
Mais corruption la, man corruption la because
armée de kii de l'air
ba ki nga xamante ne dañ koy corrompre nag Mérité wul kii yam Mado.
da ngay romb nga jox ko. Exactly. Man nee naa man sama philosophie, man li ma gëm mooy, te lii man la concerne man personally, mooy ku nangu 100 francs wu koo xamante dafay jël yoonu gaal di dem, kooku daf la bëgg a rey, parce que kooku si boppam moom lan moo tax mu taxaw fi mu taxaw, moom jëlu de risque pour dem, parce que affaire bi benn channel la, benn chaîne la. Du ne benn nit mooy ñëw, day am benn, ñaar, ñett, mu mel ni si comme booy toppatoo sa papier et tout. Mais ñi nga xamante ne gouvernement bi dañ leen wóolu, teg leen si ay frontières, teg leen ci ay yoon, parce que fii ku ñu bàyyiwul nga jàll doo dem.
Noo dem.
Exactly, nu ñuy def ba escape. So corruption bi, je pense que Africa loolu moo ñu sonal. Lu dërëm lu tuuti la nit ki di jox, mais boo ko yóbboo lekk ko ak sa njaboot du rees, parce que yaa ngi sacrifier keneen.
Doomu jàmbur.
You know, it's
Mi ngi noonu. Kon nag gars yi ñu ngi daal di dem seetaan benn vidéo, dellu siwaat léegi ci plateau. Yéen a ngi ci Seetu Sénégal. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak Awa Gaye ci rubrique bu am solo bi nga xamante ne mu ngi koy def alxames bu ne. Mais également am nañu beneen invité boo xamante ne Bamba Wali la tudd, di waajal vente privée. Ñu jël ko ci plateau bi mu waxtaan ak ñun. Suñu mbokku jigéen ñi, ñu leen di encourager, félicité bu baax a baax. Jamono ji ñu ngi def yu am solo biir Sénégal. Alors ñu daal di dem seeti benn vidéo, dellu siwaat léegi ci plateau bi.
Gémmiñ gu Yàlla bind def na ci tàngalu boromam. Meccal sa tàngal ba ko boosom mooy dogalu boromam. Nga am sa tàngal banana, bëgg ko lekkuloo bu kaani. Moo bañ, moo bañ na méngoog dogalu boromam. Allo petit, allo petit, allo petit. Gémmiñ gu Yàlla bind def na ci tàngalu boromam. Meccal sa tàngal ba kooku boosam mooy dogalu boromam. Nga am sa tàngal banana, bëgg ko lekkuloo bu kaani. Moo bañ, moo bañ na méngoog dogalu boromam. Allo petit, allo petit, allo petit. Aduna dafa doy waar, bari lëj-lëj te njàngam du jeex petit. Ki way ne baax ak mbon alalu Yàlla la, dafa juum, Yàlla amul lu bon petit. Doomu Aadama Njaay bari na bëgg-bëgg lool petit. Ñii dañuy muñ xaar ba Yàlla ñëw, ñii dañuy foqati. Tous les moyens sont bons petit. Nit nit ay garabam dëgg la, waaye nit nit ay posanam petit. Ñii gëm nañu Yàlla lool, Safara dina fees, ñi gëmul ñu nga naan garaawul, Yàlla ñépp lay baal petit. Unanimité kenn mënu ko am petit. Li ma leer te leer yombal xiyaam amul mon frère pardon ma gis la, c'est-à-dire petit. Touré Ballago seeni ñaama njaay seeni xure jaak seeni Alasaan donay ngoyaan donay sambakaani faamoori feccel ma petit Umu Ture mu yaay Astu Siise Umu Alaaji Omar ngalla feccal ma petit.
Un parolier, nit koo xamante ne xajoon na fi ba ci kanam, waaye tamit Yàlla bàyyi ñoo baatam bi ak tam yi nga xamante ni dañu koy déglu di ko seetaan, di ci jariñu bu baax a baax. Kii mooy Papa Thione Ballago Seck, moom la ñu àndaloon ci woy bu am solo boobu. Mado, yàlla nañu Yàlla jéggal daal.
Yàlla ñu Yàlla baal ñëpp. Jéggal wala yàlla na Yàlla jéggal ñëpp. Lu ñu naan njott bu rafet rek nañu am. Yàlla nag mi nga xamante ne mooy jéggale, Yàlla nañu jéggal, ndax saa su soob rek bu ñu xëyee ñi ngi def leen loo xamante ne neexu ko, waaye ci ndimbalam ak li nga xamante ne moom moo di rafet njort, ñi ngi ñaan ni dinañu jéggal. Donc ci noonu ba tey rek ñuy waxaat comme li nga wax, un grand parolier moo tax woy woo xamante ne bu diglewul yeetewul man bëgguma. Te je pense que xale yi tey war nañ taataan ci li nga xamante ne moom moo di woykat yi nga xamante ne saa su ne bu ñu génnoon woy wi, saa yu dellu suwaatee rek mu mel ni dafa méngoog jamono. Loolu moom moo lay wan ne que parole dafa am sens wala dafa am njëriñ ci woy.
Dëgg la, dafa am solo Mado, que muy télé que muy rajo, ñuy jël ñi nga xamante ne daf fi weesu woon yu yàgg, nga xamante ne ñoom dañ daan réfléchir, di xalaat, di bind. Lépp loo xamante ne gis nga ko ci texte bi da lay jëriñ. Te ñooñu tey dañuy génn sax yu bees, mais am na ñoo xamante ne ñu ngi fu nekk ci àdduna bi, soo leen tegalul rétro Youssou Ndour wala yu Thione Seck, ñoom dégluñu. Dañ lay tegal sax ay CD cassette yoo xamante ne ni danga naan noo cassette lañ ko tuddee woon. Doo xamuñu ko sax. Am na ñoo xamante ne xamuñu ko, te loolu moo doon seen musique, bokkul ci rétro rétro yu yàgg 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 yi, mais nag ci loo xamante ne dañ koy fàttaliku la, mu nekk woy bu am solo, Awa Gaye.
Right, woy bu am solo. Man nag su ma gisee Thione, dama koy ñaanal rek fi mu nekk Yàlla na ko gënal fi mu jógee ko. Noonu rek ndeysaan sama xel di dem ci sama yaay moom tamit, di ko ñaanal bu baax a baax moom tamit, Yàlla oyofal suuf si kawam, gën a leeral bàmmeelam, yokk ko yërmande bu bare bari, ndaxte nekk na koo xamante ne ñun ñëpp dañu ràññee woon Thione si moom, xàmmee Thione si moom, bañ na ko ndeysaan ba bu mu làqoo Thione woo na ma di ma jaale ki nga xamante ne mooy sama yaay. Kon boo ko mu nekk loo xamante ni man dama màgg di dégg Thione ay parole am, te comme style de musique bi rek, je pense que bee passé am na ku fi ñëwoon, nu mu tuddati sax, Youssou. Youssou ñëwoon na fi di wax ci style musique avant ak léegi. Da ngay gis ne paroles yi mooy gën a jóg sax que li nga xamante ne mooy musique, mooy instrument bi. Te instrument bi du tànqal sa nopp. Di nga déglu lu muy wax te at the same time di nga enjoy. Bu dee da nga war a fecc, di nga fecc, mais pas fecc bu garaaw comme you know. Kon boo ko kon ni nga ko waxee rek, am woy bu yeetewul kon dootul woy. Thione ak ñoom Youssou ñoom macha Allah xàll nañ yoon bi daal.
Dëgg la, am solo lool thème yoo xamante ni boo koy déglu mu mel ni rek suñu réalisateur yi dañoo dégg lool. Parce que woy bi ñu weesu ak woy bi nga xamante ni moom la ñu ci tegaat day delloo si nit ñi ci Yàlla, di delloo si nit ñi ci ñi nga xamante ne dañu yàkkamti lool. Nee naa la wërsëg kenn du ko gàttandu, ndax boo ko gàttandoo mu dëpp, da ngay toog nga xaar ko. Macha Allah mu ñëw fekk si.
Ñaa dellu ci li nga wax. Kii dama la ciy teral.
Wërsëg kenn du ko gàttandu, ndax boo ko gàttandoo mu dëpp. Moo tax man piano piano.
Wallaahi.
Doucement.
Doucement, doucement, yàkkamtiwuma sama dara. Donc yal na Yàlla defal ñëpp jàmm te Yàlla xiir ñu ci lu baax. Ñu ngi ñuy seetaan. Pape Seck, kontaan nañu ci yow bu baax a baax. Mi ngi Marseille, mais également ma petite sœur Kiné Ba, maa ngi lay béggee de moom nag mi ngi ñuy déglu. Kon di sant bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Fatou Gueye, madame Ndiaye, également madame Anne, Adja Amaralis Sali. Mais merci beaucoup Albouri, waa Port autonome de Dakar, ñu ngi ñuy suivre. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ne moom la ñu Awa Gaye préparel tey, mun Women and Health, femme et santé, muy rubrique boo xamante ne da leen koy faral di amal alxames bu jot ci seen émission Seetu Sénégal. Tey muy dalal ndaanaan, dalal koo xamante ne ni Kumba kenn mënul wax ci moom, parce que elle a représenté le Sénégal un peu partout dans le monde, elle a eu des distinctions. Kumba Gawlo, elle est restée elle-même. Et puis tey dinañ gën a xuus dugg ci li nga xamante ni mooy ak dundam ak Awa Gaye. Ñu ngi lay ziar.
Right, ñaa comme ni nga defee introduction bi rek noonu la. Kon Coumba Gawlo, xam ñëpp xam nañ ne artiste la, ñëpp xam nañ ne she's a diva, ñëpp xam ne superstar la. Waaye li nga xamante ne nit ñi ràññee nañ ko ci lool, surtout Afrique, waaye surtout li nga xamante ne mooy the United Nations, mooy Nations Unies, mooy fu Coumba femme forte bi nga xamante ni moom la yàgg def, moom la yàgg wane. Coumba boobu ba tey mi ngi koy wane. Donc dañuy dem seetaani benn petite reportage bu ma def si moom and then we'll be right back.
True definition of very strong woman. Kumba Gawlo Seck, la diva à la voix d'or.
Yo si ya ya siole berakadako.
Yàgg utiliser voix wam bi di fight li nga xamante ni mooy the human rights. Kumba Gawlo ñu gën ko ràññee aussi ci femme forte bi nga xamante ni dem na ba nekk her signature worldwide.
Na na wona wena ya fama.
Kumba Gawlo mi ngi juddu 29 January 1972 ci dëkk bi ñu naan Tiwaawan. At the same time, kenn du tudd Sénégal nga tudd artiste bu mag, surtout si wàllub jigéen yi, te Kumba bokkul si ñi ngay njëkk a tudd.
Dëkk bu ne di Gine ca Afrique, saa yu ma saa metti, dañuy jël xale bu jigéen ba fa gën a taaru, yoole ko jaan ja ca dex ga.
Doom ci Fatou Kiné Mbaye ak Laay Bamba Seck, Kumba Gawlo yàgg am passion ci li nga xamante ni mooy woy, ndaxte mi ngi génnee albumam bu njëkk in 1990. Album mi ngi tudd Seytaane. Depuis 1990 ba 2023 bii nii, Kumba teggiwul tànkam benn yoon ci li nga xamante ne mooy position am ci musique sénégalaise, waaye génnee na fi ay woy yoo xamante ni daanaka ba tey bu ko nit ñi dégloo day yëngal xoli nit ñi. Woy yi ci demee ni Sëli Sëli Sëli, Bin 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 Bin, Pata Pata ak yeneen.
Boo bëggee sa jëkkër lu mu am jox la ko, del di soog sa borom te loo am sedd ko.
Kumba xarañteem ci liggéeyam tax na mu am ay awards yu bare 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 diggante Sénégal waaye surtout France. Jamono yi ñu toll nii nag, Kumba Gawlo, gannaaw pause bi nga xamante ni defoon na ko fii di feebar boo xamante ni jotoon na ko fi dab.
Toog naa déjà un mois yoo xam ne man dama bañ, ma ne kenn du ma opéré. Dafa amoon benn boule ci sama corde vocale. Boule boobu nag la ñu war a gratter. Suñu borom léeg-léeg moom su la bëggee yóbbu fenn fi nga dëgër bopp, moom dafay ñëw daal di jël ay mesures draconiennes. C'est-à-dire mu ñëw forcer la.
Parce que kenn mënulu ko dara moom.
Voilà.
Kumba is back ak full force. Kumba is back ak strength. Kumba is back with more courage. Kumba is back with more style. Kumba Gawlo Seck mooy suñu inspiration tey ci Woman and Health.
Aduna ngi ni daal, dara jaru fi di rakaajo.
Jigéen ju mën góor, kooku mooy Coumba Gawlo. Tey moom la ñu àndil ci rubrique bi. Awa Gaye, ñu am mbégte. Mais dafa nga def choix wu Coumba Gawlo?
Lu tax ma def choix wu Coumba Gawlo mooy comme xam nga woman and health, te d'habitude jigéen ñi wala nit sax bu xasee ba feebar, lu ci ëpp dafay découragé si li nga xamante ni mooy vie wam, wala mu nekkoon si benn style of something, comme Coumba Gawlo li ko dal nii ci dundam. Artistes yu bëree bëri d'habitude bu leen dalee, ñu ci bëri dootuñu amaati courage parce que dañuy ragal a woyaat pour mu dalaat leen. Et puis bi ma ci àndee ak Khadija Dafe, avec her complicité of course, mu jox ma idée wu Coumba Gawlo, ma ne ko of course, pourquoi pas, parce que Coumba, wax dëgg neex Yàlla, am she's back li si li nga xamante ne mooy style of music bi nga xamante ne Coumba indiwaat na ko, parce que Coumba bi nga gis ni mooy Coumba bi nga daan gis like many years ago daf, mais gis naa beneen forte, beneen, maa ngi waxee xol, beneen Coumba.
Beneen force.
Exactly, beneen Coumba. Ok, feebar naa, wér naa, dama koy teg fee comme siburu and then ma focus si li nga xamante ne again mooy sama carrière. Ñaatam xam naa ne Coumba man dama def, dama daal di tënk ci moom mooy focus si li nga xamante ni mooy force bi mu amaat, signature bi nga xamante ne moom la ko ñëpp xamee ci àddina bi, mooy femme forte. Waaye xam naa ne yéen a ma gën a xam Coumba Gawlo.
Liggéeykat la Coumba Gawlo. Man dama nekk xale di ànd ak moom, ñu may nuróole ak moom. Ma koy fréquenter depuis bi ma nekkee rajo Thiès. Nekk sama sœur, nekk koo xamante ne ni également ci wàll wi mu nekk Mado di ci yëngatu. Nekk na ci gaynde. Da nekk na koo xamante ni également dund na ci dundam, comme on dit, nit ki da ngay toog nga ñàkk, waaye du tey nga ñànki, c'est-à-dire du dee da ngay toog tey ak bi mu nekkee xale ba léegi dañ exemple la doon. Parce que am na ci benn reportage boo xamante ne bu nit ñi def ci moom, da daan jàngi Jean de La Fontaine, mais danoon fóot benn tubayam, weer ko, bu guddee, bu le matin jotee mu sol ko. Loolu du xale yëpp a koo bëgg heure bi, parce que xale yi ñoom fi mu ne nii, Mado, seen bopp yeneen na ciy ne. Mais également tey booy topp répertoire Coumba Gawlo du jeex. Man nag bi ci bi may ñëw, bi ma gën a marqué mooy Terroir. Terroir, tey ji Coumba Gawlo dugg na ci waaso yëpp, séeréer yi, xalpulaar yi, dugg na ci joolaa yi, mandeng, ku nekk mu woy woy bi ci sa langue. C'est-à-dire comme ni nga ko waxee, sooy wax ci moom da ngay am benn xol boo xamante ne moom ngay waxee, tellement que Coumba c'est une personne à respecter, c'est une personne boo xamante ne également tey jii Mado metti na, Yàlla teg ko nattu pendant 3 ans, taxul mu découragé, dellu si waat na ci ñun.
Effectivement, je pense que c'est ce qui fait d'elle une lionne, c'est ce qui fait d'elle une grande cantatrice boo xamante ne elle a su faire un retour triomphal, macha Allah. Ndax dañuy fàttaliku rek bu muy mujjee produire encore ci ginnaaw tiis yi nga xamante ne dal na ko, c'était au mois de mai, et comme j'ai dit, ça a été un retour, macha Allah, triomphal. Et je pense que histoire am aussi tënk na ko ci clip bi nga xamante ne moom la mujjee génne, cette belle vidéo. Ndax mi ngi doon wax ci li nga xamante ne ñu bare dañuy nekk di wax di wax, alors que tey bu ñu xoolee ci ëttu diine yi fi jaaree, ku ci nekk def nga loo xamante ne ci ëttu diine boo munti bokk def nga fi lu rëy loo xamante ne, waaye patt rek nga def. Moom mi nga xamante ne sunu borom dafa rocc woon baatam, waaye delloowaat ko baatam ba tey mu war a mën a taxaw di woy woy wi tey, moom it mu ne patt ba tey. Donc je me dis kooku patt boobu ce n'est pas pattu ragal, mais pattu force la. Une personne boo xamante ne da nga jóge fenn foo xamante ne fu sore la, te jàngat bi rek ñëpp ne woon ni ba ci moom sax, mais jàngat bi rek mooy lu munti dal doomu aadama da ngay naan alhamdulillah ala kulli al. Et je pense que elle moom c'est un exemple ci képp koo xamante ne domaine boo munti nekk, que ce soit la chanson, que ce soit l'entrepreneuriat, fu mu munti nekk, wala une personne lambda, bu la tiis dalee rek, duggal tout le temps ci sa rukk mën a kan nga def un petit recul, waaye boo dellu suwaatee devient plus forte, nga gën a gënaat sa bopp, am li nga xamante ne moom moo di abnégation ak
Reculer, reculer Mado pour bien sauter, moom la ñu Coumba Gawlo wan, waaye tamit wan ñu doole, wan ñu ne àdduna dara du fi jeex. Waaye tamit dernier son bi nga xamante ne génn na ko muy Soleil. Soleil, lépp lu nit ñi wax, lépp lu ñu mën di coow, bàyyil ba coow li bari rek nga génn ndànk briller ci kanamu ñëpp.
Yeah, like shine like a diamond. Diamond sax balaa nga balaa diamond, a real diamond shineul, waaye da nga ciy liggéey, def ci ay travail Ba mu mën a briller.
ba mu mën a briller. Maanaam jamaa ci boppam bala moo briller dañ ko liggéey.
Exactly. So Kumba dafa yàgg di liggéey. So li ngay di gis naan shine like a diamond, dafa jël a diamond am defar ko ba mu baax, and then she comes back and shine. Gis nga, Yàlla ku mu xas ba taal, ala kulli xaal da ngay tàkk, kenn mënu la fay. Yàlla mooy tànn ay nitam def si ñoom.
Li mu war a def si ñoom. Macha Allah, Coumba Gawlo Seck ñaa tey moom la ñu am. Te man fierté la pour man ma yàgg di xool Kumba, parce que man li ma gën a marqué si Kumba tey, su ma amoon émission boo xamante ne dama koy def, xam naa ne woyam bi ñu naan duma femme objet, ñaari loxo Exactly, very good.
Tama nekk ci jàngalekat bi yore parasol. Xàmmee nga ma ci?
Ah.
Xàmmee woo?
Ah, yow la woon.
Ah, man la woon, maa takk samay lunettes.
I have to see it. Kon boog mi ngi noonu, bañ naa, bañ naa duma femme objet.
Waaw, ñaari loxo takk tubéy te mooy takk sër.
Sër, exactly. So loolu noonu
li nga mës a indi lépp ci Woman and Health.
Exactly.
Bëri na de.
Waaw.
Jigéen ñi jaar nañu fi. Am na yu ma ci sopp, mais bii da caa gën.
Da caa gën parce que Kumba, loolu dafa des si sama bopp, waaye tamit dama koy faral di ko utiliser man ci sama bopp.
Ci sa dund.
Exactly. Kon boog Kumba, man fierté la. Gis nga ni ma bëggee Viviane, ñëpp xam ne dama bëgg Viviane, mais Kumba tamit damay déglu ay paroles am des fois di ci am yoo xam ne dama koy yokk ci li nga xamante ne mooy sama life. May remercier Ibou Ibrahima Faye bu baax a baax ci montage bi nga xamante ne tëddul fekk parewul ci li nga xamante ne mooy montage. Mais Khadija Dafe, thank you so much for the idea. Merci.
Kontaan nañu bu baax a baax ci loolu, am na solo. Kon du ñu def lu dul de seetaan soleil, dellu siwaat Mado léegi léegi.
Di ko may nag maa ko jë mu Fatou Gueye, moom itam mi ngi ñuy seetaan, jigéenu jàmbaar la.
Ayca ko nit ñi respecté ko lool. Liñ ma doon wax léegi ci ginnaaw, Coumba Gawlo nekk na jigéen boo xamante ni moi je pense que mën na représenter le Sénégal, la femme africaine, la femme sénégalaise, ci par son charisme, mais également ci li nga xamante ni moom la mën di wàllu woy ak ba pare di ko représenter un peu partout dans le monde, ñu respecté ko ci loolu. Sama xel dem ci jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci baro bi, maître Likaba, ñuy jooy suñu papa te noppeeguñu, mais également maître Dior Diagne, ñu koy nuyu, mais également di nuyu maître Nafissatou Diop, di nuyu jigéen ñi nga xamante ne bu ñu ci duggee duñ ci mës a jóge, ndaxte Bamba Waale ngi ñëw. Mado, ci xam naa ni jigéen ñi tamit actuellement Sénégal, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa nga ci sa wàll di ko bay, di bay sa waar, mais rafetal ko ba nga xamante ne dañuy am courage, am fierté dalal leen ci suñu plateau seetu bi, Mado.
Effectivement, comme ni nga ko waxee, te loolu day wane rek leadership bi nga xamante ne femme africaine, femme sénégalaise am na ko. Et man li ma ci gën a neex mooy ces femmes leaders là tey comme Bamba, ndax moom la ñuy dalal, macha Allah, mu nekk jigéen boo xamante ne da ngay woo sa yeneen nawle jigéen, ne leen kaay leen ñu àndandoo, ñu xàccandoo, dóorandoo, liggéeyandoo, alors que moom rek bu doon moom, macha Allah, mënoon na briller, mais elle a dit: je ne brillerai pas seule, damay ànd ak yeneen jigéen.
Wane leen.
Tey boo xoolee peut-être ci kanam bu ñu gisee vidéo bi nu mu ànd ak yeneen nawle jigéen yi, li ma ci gën a neex mooy seen accoutrement, ñoom ñëpp ñu sol même tenue, même couleur, nga xamante ne doo leen am benn différence.
Sori.
Te ku ci nekk da ci Xàcc li nga xamante ne moom moo di wërsëgam.
sori. Dañuy dem seetaani li nga xamante ne mooy spot bi, dellu si waat. En attendant mu préparé wu yéeg ci suñu plateau, Awa Gaye.
Macha Allah.
Right.
Vente privée bu mag baa ngoog, lii la réew mi doon xaar. Vente privée bu mag baa ngi nii. Kookan la? Ñu ne Bamba Wali. Ma ne ko Bamba Wali loo nar? Mu ne ma vente privée bu mësta am ci réew mi, les 11 et 12 novembre au Sea Plaza. Les 11 et 12 novembre ca Sea Plaza. Ma ne ko Bamba Wali, lii rëy na de. Mu ne ma sargal Soxna Aydara rek. Waaw waaw, madame Seck, sama xarit bi, sama séddoo bi. Ñu ne dañuy sargal Soxna Aydara ca vente privée ba ca Sea Plaza. Ak kan ngay sargal? Mu ne Zahra Mbow, ñu koy wax madame Kouyaté. Cëm laay lay la laa. Ma ne bu boobaa ngeen xam ne lépp dëgg la. Képp ku buggee louer stand na nga jug. Waaye bu boobaa xoolal xale yi jigéen yi nañu nar a jaagar jaagare, xoolal nañuy doxee. Lii neexu leen, lii ku mu doyul dara du la doy. Xoolal ma lii ci sañse, xoolal ma liggéeykat yi ni ñuy liggéeyee. Xale yi, yéen nii ngeen di liggéeyee. Cëm, lii ëpp na. Réservé leen gaaw seen stand ci 77 115 78 77, 77 115 78 77 wala 77 192 07 62. Vente privée bu mag bàngoog, bu ko kenn raté. Cey Bamba Wali lay sargal jigéen, sargal jigéen bii ma su fee am.
Nangul ko ko force la.
Kon nag téléspectateurs yi, suñu deuxième partie dañuy dalal ndaanaan, suñu deuxième partie dañuy dalal jigéen bu mën góor, mais également jigéen bu bëgg a bokk ak ay moroomam, ay nawleem wone. Kooku mooy Bamba Wali. Comme ni ma la ko waxee, muy waajal vente privée bu am solo, ñu koy amal le 11 et le 12 novembre fële ca Sea Plaza. Ñu am nag mbégte tey dalal ko ci plateau bi. Bamba, dañ lay bàyyi nga nuyoo, bàyyi la nga présenté sa bopp.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna.
Micro bi waaw, yéegal ko waaw.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di nuyu tey ñu ma fekk ci plateau bi.
Daanaka su ma fi ñëwee fii sama kër la.
Dëgg la.
Mado sama mag la, ñu yàgg lool. Mu yàgg maa fekk Mauritanie, boobu nekkaguma Sénégal.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu tonton Bouba, tonton Ndiaga ak sama mag Bira. Fii moom sama kër la. Daanaka su ma fi ñëwee dama fay war a ñëw. Di leen nuyu yéen ñi ma fekk ci plateau bi.
Dëgg la.
Merci beaucoup ci invitation
Kon yow fële nga Mauritanie nga dooree?
Waaw, Mauritanie laa juddoo, fa laa yaroo. Mais sama yaay mooy sénégalaise.
Dëgg la.
Waaw, moom moo dëkk Saint-Louis. Kon daanaka su ma ñibbisee Sénégal dama war a ñibbisi.
Dëgg la.
Di ko ñaanal moom it, di ko ñaanal fi mu nekk gën a ko fi mu jógee. Yàlla xare ko ci àjjana gën a kaw ci àjjana.
Dëgg la. Tey mën nañoo xam tey Bamba Wally ci lan lay yëngu pour rek téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan.
Bamba Wally jeune entrepreneur la. Ma nekk actrice, ñu gën ma xam ci tour de famille.
Effectivement.
Daanaka ma ñëw Sénégal déjà ñëpp yaatal ma ko ni Bamba rek.
Macha Allah.
Nee naa aw ma mbañ daal. Man ci man dama jàpp ni sama xel ñëpp ma bëgg.
Dëgg la.
Ma nekk jeune entrepreneur, jiite ay jigéen mbooloo yu bare car macha Allah. Bii nag mooy sama première édition.
Dëgg la.
Nee naa ñi njëkk dugg duñ ma dooleel. Parce que ku musul def programme, mu tëgg programme ngeen ñëw dooleel ko. Koy may fit.
Dëgg la.
Waaw, programme bi nag maa ngi koy tëgg 11 12 novembre.
Waaw.
Foofu ci Sea Plaza. Programme bi muy commencé à partir de 9h.
9h le matin.
Jëm 22h.
Donc 2 jours la.
2 jours la, waaw, incha Allah.
Alors lan nañu mën a xaar exactement ci programme bi la et puis tax nga choisir ngeen ne xaaral damay woo yeneen jigéen ñu def li nga xamante ne moom moo di vente privée bi?
Mado dafa def ni daanaka dëkk bi ñëppay jaay. Réseau bi njaay yi bëri na. Am na ñu dem voyager jënd seen i bagage, mu ngi seen biir kër mënuñu ko jaay.
Dëgg la.
Mais pourquoi pas duñu génn génne seen logo.
Wane ko.
Wane ko. Da ngay ñëw bëgg a jënd ci man, jënd ci keneen, jënd ci keneen. Moo bëgg affaire yi yaatu, ñëpp xaj ci. Te ñaanuma Yàlla mu yem fii.
Dëgg la.
Waaw.
Awa.
D'habitude dañuy faral di naan àndub jigéen dafa metti. Li ngay xol bi nga am yéene ne jigéen ñi nañu ñëw jaay, ñii nañu ñëw wane li nga xamante ne nañu loolu la ñu kii. Am ñeneen peut-être ñoo xamante ne seen xalaat ak seen xel beneen façon la leen di jox. Mais yow en tant que femme leader nga nekk ci leadership féminine, est-ce que lu yomb la?
Man na daanaka lu yomb la ci man.
Dafa yomb.
Xam nga man du ma tuddee Serigne Touba ba noppi ma nekk taalibu Serigne Touba.
Waaw.
Te sama turandoo nee na daanaka boo jógee màggal Touba, boo ñëwee màggal Touba ba dem, daanaka benn yëngu-yëngu du la jaaxal. Ba tax na ma mën naa dékku ñëpp, Yàllaa ma may xolu muñ boobu. Te nag ñi bokk ci man nekk ay jigéen ñu baax ñu yaru. Pour te dire ñi bokk ci vente bi ñoo ma mag. Maa ci gën a ndaw. Mais duñu nekk ay nit ñu yaru.
Dëgg la.
Groupe bi kenn du dépassé, kenn du wax. Ku ci mel ni Tata Sophie dama koy nuyuwaale. À passage moo tam nekk nit ku baax. Dooleel ma, di ma woo, di ma conseiller. Xam nga première édition dafa metti.
Dafa metti.
Te li ci gën a metti mooy aw ma sponsor.
Ah, moom laa la bëggoon laaj ndax am nga ñu la gunge?
Non, aw ma sponsor, dama jóg sama propre moyen, sama xaalis. Ma doo xam na ma. Ma maam moom Camara Skin International. Ma yàgg ci, yàgg ci di xuslu loolu. Kenn fekkuma ci nag. Jóg ak sama propre moyen investi def. Mais Yàlla def na xéewal.
Lan nga njëkk a jaay?
Li ma njëkk jaay cheveux.
Noo commencé?
Ni ma commencé mooy Mado xam na.
Léegi ñun dañu bëgg a xam.
Daanaka damay tënk rek. Dama ñëw Dakar mu métti lool. Oui, sama famille yëpp mi ngi fi mais fa métti lool.
Non, day metti déedéet, parce que xam nga jigéen, comme on dit Mado, Sénégal boo fi nekkee ci réew yëpp ñoo yem, c'est-à-dire ku nekk rek dafa am lenn loo xamante ni moo lay motiver. Am na jigéen ñoo xamante ni sooy waxtaan ak ñoom dañ naa la sa motivation lan la, nga ne damaa gis sama yaay sonn.
Dëgg la.
Ma daal di dakk sama sër, samaa gis sama yaay dund lii, ma xam ne tey su ma ko dundee dina xaw a metti lool, moo tax ma ni xaaral ma dem. Mais nag loo ci mën di am aussi, am na ñoo xamante ne nii ñoom ñoo lay jox doole, ñoom ñoo lay jox force. Ni ma ko déggee nii, nekk na xale boo xamante ne nii tey jii xel xalaa xelam ak xalaa xale la, wante xelam day dem, maanaam xel la, xel la boo xamante ne nii ku ci ne mën nga see jëriñu, te loolu dafa am solo ma.
Loolu dafa am solo, macha Allah, comme nuñ koy waxee rek, Bamba mu nekk jigéen joo xamante ne jigéen ñi jàmbaar, elle s'est faite toute seule. Te loolu dafa am solo, moo tax léeg-léeg boo taxawee tuuri xéewal du doon ragal wala dara, waaye da ngay xalaat fi nga jaar ak fi nga egsi. Mu doon li nga xamante ne moom moo di sant sunu borom. Man li ma ko naroon laaj rek tout de suite mooy comme par exemple dañu ne vente privée, jigéen yu bare war fa nekk, yan xeetu produit nañ fa mën a xalaat a
Ak yan jigéen ñoo fa nar a
Kii wax vite fait. Voilà, dama ñëw Dakar mu metti.
Ndeysaan.
Daanaka liggéey naa boutique prêt-à-porter 3 mois. May fay 15 000 francs.
15 000 francs, dëgg la.
Dëgg la.
Boutique prêt à porter 3 mois ñu may fay 15 000 francs.
Dëgg la, mais nga am sa jom.
Ma du xam nga li may wax bu baax.
Am sa jom, dara yomb.
Mais Yàlla def ma liggéey liggéey gën a xuus rek.
Gëm sa bopp.
Commencé di jaay ay cheveux. Après cheveux yi xaw a métti, lépp bi bari. Ma dugg ci saabu bi.
Dëgg la.
Waaw, xuus Jàll, waaw, di yëngal.
Di yëngal.
Tey bu set.
Waaw, di nuyu aussi sama mag Wally Ballago Seck, mu jàpp ci loolu.
Ci loolu laa waroon na ñëw parce que Bamba Wally bi li ko andi Bamba Wally Macha Allah.
dañoo yàgg depuis Mauritanie. Waaw, du fii. Waaw, moom te mu jàpp ci loolu. Fu mu ma gis lu mu métti métti danaa ma am téyel.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Léegi dañuy ñëw ci question Mado bi, dafa am solo. Mooy tey jii ku ñëw ci salon bi, ci foire bi, ñan lan yan produit lañ fay proposer?
Ah, foire bi daanaka man nee naa lépp nga fa.
Lépp nga fa.
Lépp, amul leneen, lépp nga fa. Lépp lu waaye bëgg rek boo fa doxantoo daa ko fekk.
Danga ko fa fekk.
Entrée gratuite.
Di fàttali téléspectateurs yi le 11 ak li nga xamante ni mooy 12 novembre la fële ca Sea Plaza. Foire nag yàgg naa am. Waaye foire bi man dafa am loo xamante ne dama ko ci gis. Mooy booloo, àndandoo, xàccandoo, dóorandoo. Ba tax tey ngeen def seen ay tenues yu baax ci publicité bi, nuróole ko yéen ñëpp.
Ñu def jongo ba ñu ñëpp.
Def jongo.
Waaw, dama bëggoon rek xale yi gën a kontaan. Xam nga ay nit bu ñu bokkee ci yow nga jiite benn mbir, da nga leen di xamal yi ñëpp ko bokk.
Esprit bi.
Dëgg la, mama jiite, mais esprit bi ñëpp bokk.
Mbooloo.
Dëgg la.
Daanaka damay dugg ni leen lu ma fàtte rek wax leen ma. Parce que am na ñoo xam ne ñoo ma jiitu ci affaire bi.
Dëgg la.
Waaw, ñoo tamit ñu ñëw booloo, affaire bi neex, ñun ñëpp nekk benn vraiment.
Ambiance.
Maa ngi yaa ngi tuddee yaa ngi tuddee Wally Ballago Seck jabaram di Soxna Aydara ak ki nga xamante ni mooy Zahra
gis naa aussi nga voilà, moom laa la bëggoon nga def choix boobu?
Del wax madame Seck.
Maa ngi gis aussi foofu noonu F Samba, waaw, madame Seck.
Wax madame Seck.
F Samba.
F Samba maa ngi ko gis foofu noonu, moom tamit nekk Sénégambien boo xamante ni dafa jóge ko si Gambie ñëw fii nekk kër Wally Seck di béy waaram. Kon tey su ma ko gisee fii ni fierté la ci man. Kon boog why the choice of tuddee ki nga xamante ni
Ok ba boo nee madame Seck. Madame Seck, Wally moom boole.
Ñëw.
Oui, boobu ba tey mu jàpp ma te wa bàyyi. Bu ma ñëwee këram daanaka xale yi sax danaa ma xale yi est-ce que ñu ngi seen bàjjan. Xam nga loolu cër la, cër bu la nit jox la, fit la daal, fit moo ma may fit daal.
Dëgg la.
Xam nga moo naa posté affiché muy ma noo dindi, mais defu ko.
Dëgg la.
Dafa ma gën a doole nekk fi, mais daf may woo.
Dëgg la.
Loo manqué, loo bëgg ma defaral la, ma yónni diw ak diw. Xam nga nee naa du jigéen buy liggéey rek nañu war a sargal.
Dëgg la.
Jigéen bu nekk ci kër toog, uuf ay njabootam di sëy, duñ ko war a sargal.
Dëgg la.
Moom it bu nekk jàmbaar loolu.
Ba pare mel ni li ma ciy dolli rek mooy da di jigéen boo xamante ne li mu am yëpp ak li muy dund yëpp tekkaaral ji la ci boole. Bu ko neexoon bis bu ne mu taxaw sur les projecteurs, wane boppam, wane li jëkkëram di ko defal, wane li bopp jëkkëram di àndandoog moom. Choix la nag, ŋàññuñu kenn, waaye dafa nekk yoon boo xamante ne jigéen bu ci nekk lu la metti doo ko mës a gis.
Moom daanaka sama mag la. Dafa naa ma sa mag laa, bu ma wax sa jabar sa mag laa.
Ndeysaan.
Daf may conseil di lu bëri, lu bëri vente bi lu ci bëri nekk fi, mais lu bëri boo koy lijjanti.
Ndeysaan.
Vraiment di nuyu F Samba. Madame nekk fi, mais taxawaay madame la taxawaay. Daf may woo guddi: Bamba, lii manqué na, defal lii def, te bu ko neexoo du ko def. Te man defaluma leen dara loo xamante ni si war na.
Dëgg la, mais tey boo taxawee ci plateau télévision ñëpp di la seetaan, te lan mooy message bi nga xamante ne da nga koy lancer à l'endroit des téléspectateurs yi nga xamante ne xam nañu la, mais tey lan nga leen di jox tey lu jóge ci yow?
Lu jóge ci man daanaka li mu leen di wax daal Waaw, xol lay demee.
Xol ngay demee.
Vente bi ñi ci bokk sax xam na ni xol laay demee.
Dëgg la.
Nee naa taalibe Sëñ Tuubaa laa, du ma ragal.
Macha Allah, dëgg la.
Daanaka du ma dellu ginnaaw. Lu mu métti métti damay xuus jàll.
Dëgg la.
Waaw, di wax di jox ñëpp rendez-vous ñu ñëw jàppale seen rakk, seen doom, seen xarit. Ah, di woo ñëpp daal, ñëpp ñëw.
Est-ce que c'est trop tard pour ku bëgg ñëw jënd stall, mooy stand foofu? Est-ce que c'est trop tard?
Stand yi, six stand moo des.
Six stand moo des.
Sénégal yëpp jàpp nañ, six stand Donc ku bëgg ñëw day woote 77 115 78 77.
ku bëgg a ñëw nu muy def?
77 115 78 77.
Zahra Mbow aussi gis naa nga tuddee ko.
Zahra sama jumelle la.
Yeah, true.
Waaw, moom tamit ñoom ñëpp seen jëkkër moo ma boole ñoom.
Macha
Zahra Cheikh moo ñu boole. Moom mu jàpp te ba bàyyi lu am daf may woo: Bamba, nii nii nii. Ba ci démb rek moo tamit démb ci guddi ba may ñëw maa ngi koy tàggu ma c'est bien. Demal xuusal, dina baax, yow jàmbaar nga.
Macha Allah.
Waaw, moom tamit ku baax la. Doole ma lool
En tout cas ñu ngi lay encourager bu baax, di la féliciter ci initiative bi. Mais tamit di wax ni jigéenu jàmbaar aussi exemple la. Ku nekk dafa war a jël mais étant jeune, mais également am na ay idées yoo xamante ne tey ji Sénégal bu ñu booloo àndandoo rek def ko, njëriñ rek lañ ciy jëlee en tant que jigéen boole suñu doole. Am nañ ko ñu fi invité la semaine, ça fait 2 semaines, mu nekk jigéen boo xamante ne ni te dajale na ay.
Ay jigéen yu bari, mais ku ci nekk ñu jox la raaye, wane ni yow li nga représenté biir Sénégal. Yaakaar naa ne lu mel noonu yow tey jii war nga koo mën a am, parce que tamit li nga def du ñëpp ñoo ko mën a def. Tey lan mooy sa mot de la fin, lan ngay jeexalee?
Mot de la fin, maa ngi nuyu suñu waa kër yëpp. Maa ngi nuyu suñu waa kër, di nuyu sama waa kër yaay yi nekk Saint-Louis. Famille Aïdara bi ak Fall, maa leen di nuyu bu baax, di nuyu sama waa kër papa yi sant Camara yi nekk Mauritanie. Di nuyu sama xarit yi fi nekk ñëpp, sama am di jàmm, képp ku bëgg Bamba daal maa lay nuyu. Te yaakaar naa Sëñ Tuubaa ñëpp ko bëgg, amul mbañ.
Ah, amul mbañ.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Mamadou Yatassaye. Ñu koy wax borom Aquaterra.
Dëgg la.
Un jeune, une solution. Moom it jàpp na ci événement bi bu baax a baax a baax, vraiment. Awma sponsor, mais dafa ni ma ndox bépp, ndox buñ fa naan maa koy joxe.
Macha Allah.
Mu jàpp ci vraiment, te xam nga jigéen moom amul lu dul rek nga jóg rek
ku ko jàppale.
Dëgg la.
Waaw, loolu dafay sedd xol.
Dëgg la.
Di ko nuyu papa yi Cheikh ak Boga, maa leen di nuyu bu baax a baax, ak papa yi Umaro. Ah, di leen nuyu yéen ma fekkoon ci plateau bi. Mado moom dañoo yàgg. Waaw, ma su ma ko gisee damay gis sama bopp.
Wala Ah, Choué.
Choué. Choué to. Di nuyu sama mbokk sarax la yëpp, di leen wax ama xoo an ko baare. Di nuyu sama mbokk naa yi nañ stade vi comme yaakul baas bi yaakul xeer. Loolu nga bëggoon awa. Defal naa la ko. Mado, di leen jox rendez-vous. Yow Mado, da nga fay am stand sax yow.
Waaw, day am, man bu amul kii sax lu mu kii mën na ma yóbbu sax exposé ma.
Yéen kay yéen
Exposé ma.
Awa, da ngay ñëw sa doomu ndey laa ko Kay sargal.
Inch'Allah.
Waaw, quand même.
Vraiment maa ngi nuyu waa TFM yëpp. Nee naa leen fii su ma fi ñëwee dama fi war a ñëw.
Dëgg la.
Parce que fii sama kër la.
Dëgg la.
Di naanal borom télé bi, tonton Youssou, moom su ma ko gisee dama gis sama yaay.
Ndeysaan.
Oui, je l'avais dit.
Effectivement.
Mu ne ma Mado xam na li may wax. Waa di ko ñaanal gudd fan, wér ak wérle. Mu dund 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 ba fekkee lu bari ci barke Cheikh Khadim.
Taaru Sénégal lay représenté, taaru Sénégal la bëgg a wane, waaye tamit jàmbaar jigéen ñi nga xamante ni ci macha Allah ñu ngi ci di ko def, ñu wane seen liggéey da ciy am solo, parce que am na ñu làqu ñoo xamante ne ñu ngi def lu am solo ci wàll wi ñu nekkee. Musuma gis Mado, xale bu jigéen buy toog di reetaan ba mu neex la, xol bi tooy, mu xaw a jooy. Gars yi nee nañ jooy bi gën a rafet, macha Allah. Kon nag ñu ngi lay am na ñu may laaj sa numéro, mais waaw, numéro bi bu ngeen ko bëggee gis, dem leen le 11 ak le 12 novembre si Plaza. Dina fa nekk, te bu ngeen ko gisee ngeen xam ne taar kese la, parce que ñun ñi jàkkaarloog ñun du maquillage bee ko changé. Macha Allah, kon nag sañse bi la.
Mado, damay wax ki ma solal.
Waaw.
Muy ay doo cuun.
Waa, mais xeetu xeeboo suñu bés bi de.
Déedéet.
Waaw.
Ni nga ñëwee nii, man dama naan waaw, catu woo ko de, kii woo ko de.
Bopp bi nag mooy bopp bi nag Kange mos jaar, Kange style.
Waaw.
Moom nee naa ko moom lu mu jaar gën lu mu jaarut.
nañ Dëgg la.
Di nuyu habillement bi.
Léegi man lu ma bëgg mooy nga dox nii rek.
Waaw.
Ma dox
taxaw nii. Waaw, defal nii.
Xoolal, xoolal, sawar na ci.
Gars yi gis sa sañse.
Waaw.
Waxaale góom yi fan la ne
Parce que bopp bi ki la ko defaral.
Macha Allah.
Moom Kange Kange loxoom dafay mat.
Macha Allah.
Attention.
Moytu.
Non, Kange loxoom dafay Mais nag boo xoolee
Waaw, ayca ñëwaatal, wan ñu ginnaaw wan ko kanam, caméraman baa nga ne mu jàkkaarloog yow.
Waneel kanam ni
Mais nag Man doo xam sax xaw ma robe nga sol, xaw ma man.
Man dama ragal nga def sax ay kii. Est-ce que doo nekk animatrice Def nga théâtre ba noppi, miin nga télé.
Boo gisee nag yére bi.
Waaw.
Waaw, kii bi ngi présenté.
Ragalul de, demal.
Non, fii c'est chez moi.
Wuy ma, wuy ma.
Voilà, sa kër la.
Boo gisee yére bi.
Bamba, demal.
Ma dem.
Demal ak non, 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 yaa ngi ci fi nga nekkoon. Yeggaleen.
Ma dem.
Yeggaleen.
Ok, boo gisee yére bi, ay doo cuur moo fi jaar. Ñu koy wax soxna Ayda bu sëñ Béthio.
Est-ce que
Daf ko livré, ah, jóge Mbour livré ko ba sama kër. Ah oui, ba pare xoolal, xëy xëy encore.
Waaw.
Boole ku ñëw jël si ma, yóbbu ma, solo ma yére bi.
Dégg li.
Ay doo cuun style moo fi jaar. Boo ñëwee ci vente ba daa ko fekk vraiment.
Ah, kon dinañ teew.
Surprise la ma ko defar. Bopp bi nag Kange ci jaar, jarul wax.
Macha Allah, mais Kange jarul wax, man dangaa taxaw rek ma xam ne Kange la. Wuy ma, wuy ma, neel I don't care.
I don't care.
Ñu daal di dellu
si. Soxna Aïda, ñi ngi xaar sunu bos kii, du ñàkk ñu dem ci bés ba fekk Macha Allah.
Non, da ngeen di ñëw.
Aïcha, ñu daal di seetaan beneen vidéo, dellu si waat ci plateau bi, encourager, féliciter suñu invité Bamba Wally. À tout à l'heure.
Sama gaañi wax ci benn la. Sama gaañi wax ci benn la. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Waa Sénégal d'accord
Bokk na ci way yoo xamante ne duñu mës a jeex, bokk na ci way yoo xamante ne à chaque fois ñuy fêter journée mondiale de la femme, di sargal, di màggal jigéen, wala ñu am jigéen bu xamante ne nii macha Allah mi ngi bay waaram, nekk ci yoonam, te ñu koy ñaanal Yàlla dara bañu ko téye, ñu tegal ko Fatou Guewel Diouf, da koy dolli doole. Mado, dafa am solo lool jigéen ñi nekk ci biir kër yi, ñu ngi ci seen liggéey, jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci couture bi di def leneen ak leneen, ku ci nekk yaa ngi yëngu ci mbir. Xaaroo financement, xaaroo ñu cotiser la, xaaroo dara, da nga doore ci lu ndaw ba Yàlla tey fekki la fa. Moo tax koo ci invité mu tuur rangoñam.
Wallaay, effectivement, ndax dañuy xalaat fi nga xamante ne moom moo di seen jaar-jaar. Ñu leen di féliciter, te leneen li ci gën a neex mooy engouement bi nga xamante ne jigéen ñi léegi ñoom ñooy àndandoo di defandoo ay yëf, ndax boo demee sax hors de fi nga xamante ne peut-être moom moo di Dakar, mais au niveau de la région, des régions du moins, wala sax ci sous-région, yaa ngi gis sax jigéen ñi nga xamante ne sax dañuy nekk ci yëfu consommé local yi, dañuy organiser wu groupe def li nga xamante ne moom moo di ay GIE. Loolu moom moo lay jàngat ne rek ne que jigéen dañu war a àndandoo, booloo, te li ñu naan booloo moo mën benn, ba tax na lépp lu ñu entreprendre, incha Allah, day réussir.
Day réussir. Kon nag dañuy dellu si waat ci suñu promo rek bi nga xamante ni moom la ñuy teg ci kaw table ji. Awa Gaye, tey ji Kera andil nañu ko muy Yellow Vat. Balaa ñuy jeexal dañu ciy ñëwaat rek, mu nekk produit boo xamante ni boo xeesee moo ci gën, boo ñuulee moo ci gën, foo dem ci Sénégal da nga ko fay fekk, Awa.
Effectivement ñaatam, waaye balaa may wax ci Yellow Vat, damay ma ni tamit sargal sama xarit, sama avocate di maître Anta Mbaye, moom macha Allah di jigéen bu mën góor, moom itamit nekk jigéen boo xamante ni ñaatam, gannaaw bu ñu sargalee jigéen yi nga xamante ne dañuy commencé as tuut, commencé seen business, waaye dañu war a sargal aussi jigéen yi nga xamante ne ñu ngi toog seen biir kër di gérer seen njaboot te amuñu 100 francs wala amuñu 200 boo xamante ne war nañ koo mën a def ci seen bopp. Loolu yëpp ñu jël ko sacrifier ko pour toog pour def li nga xamante ne mooy njaboot di. Donc jàpp naa ne loolu tamit lu metti la, loolu tamit nekk nañ loo xamante ni wallaay gëm-gëm rek moo koy may jigéen. Effectivement, ni nga ko waxee, Yellow Vat, Yellow Vat, nee naa leen sànq acide de fruits lañ ko defaree, te ku ne acide de fruits xam nga ni dafa baax ci sa yaram, daf lay jox glow. Sànq rek Mado mi ngi cité li nga xamante ni gamme bi am na ko, mooy gel de douche bi, am na lotion, am na li nga xamante ni moom ngay nettoyer ay kento et tout ça, waaye am na huile ak sérum bi nga xamante ni aussi moo gën ci sa yaram, da koy nes nesi loo ñañaa.
Boo xëyee suba teel moom ngay sangoo, boo ko sangoo ba pare moom ngay diwoo, waaye tamit soo ci diwoo ba pare, bu la neexee nga jël huile bi nga xamante ne mooy tax soleil bi du la def dara, du changer sa teint. Bu dee da ngaa ñuul day nes na si, bu dee da ngaa xees day nes na si, te jigéen taamu nañ ci teint bu set wecc boo xamante ni suñu ko xoolee macha Allah di kontaan. Kon nag li ñu def mooy àndandoo ak yéen téléspectateurs yi, am nañ ay événements yu bëri yoo xamante ne novembre, décembre, impressionnant. Dañuy ñëw rek am ci yoo xamante ne dañ ciy xuus, ànd ci Groupe Futurs Médias, daal di dellu siwaat léegi ci plateau bi.
Bëgg naa leen.
Ñu daal di dooree ak li nga xamante ne ñu ngi koy waajal ak waa Rascom, journée de l'habitat, les journées de l'habitat 9, 10 et 11. Kon nag jot na sëkk, ñu koy amale fële ci Saly Portudal. Département bi nag dañoo war a génn tourisme, habitat, artisan, agrobusiness, pêche, ñëpp rek war a dajaloo. Mu nekk ay journée B2B, des journées de rencontre, ay journées yoo xamante ne ku ci nekk dina ci mën a waxtaan ak sa morom ci li ngay liggéey, muy góor muy jigéen. Entreprise yi bëri nañu fa, ñëpp dinañu ñëw. Muy nekk nag le 9, le 10 et le 11 novembre bi, maanaam alxames, àjjuma ak samedi. Kon mbokk yi, bu ko kenn tardé, na ñëpp dem. Li nga xamante ni mooy cerise sur le gâteau, Youssou Ndour va clôturer avec un grand concert. Mu nar a nekk soirée bu rëy boo xamante ni ñëpp a ngi koy waajal le samedi. Kon nag ce sera avec Rascom. Suñu jógee foofu, dañuy daal di delluwaat seeti benn festival des rythmes. Suñu rythme nag ak suñu culture ñoo ko moomal suñu bopp, ba tax na ki nga xamante ni mooy Jules Diop daf koy dekkalaat. Mi ngi koy amal le 17 novembre fële ca Théâtre national Daniel Sorano. Mu bëri nag ay artistes yu bëri yoo xamante ni wu tuddee na leen ko, ku ci mel ni Youssou Ndour, Thione Seck, ministre de la culture monsieur Aliou Sow, El Hadj Baba Maal, Wally Seck, Aby Ndour, ñeneen ak ñeneen, pour ne citer que cela. Kon nag rendez-vous bi incha Allah le 17 novembre la, Théâtre national Daniel Sorano. Ñu daal di ànd ak ki nga xamante ni mooy Jules Diop. Dinañ dellu si waat ci yeneen yi nga xamante ni am na fi incha Allah au courant de nos émissions. En attendant, téléspectateurs yi nag, ñu daal leen di proposer waat beneen vidéo, daal di dellu si waat. Xam naa léegi ñu lalli waxtaan wi. Génn na à avoir absolument. Dans cet album, retrouver un medley, mu nekk benn rencontre boo xamante ni les artistes se sont donné la main juste pour le fêter, alors lui rendre un hommage vibrant. Kon nag mu nekk Artiste boo xamante ni fii ci Sénégal tey dem nañ ba nga xamante ni fansam yi Nder Boy la ñu ko tuddee. Waaye tamit une véritable bête de scène, nekk koo xamante ni bu mësoon a yéeg sur scène rek, macha Allah. Moo tax way yi nga xamante ni daf ko reprendre, ànd ceeg ay artistes, di fàttali nit ñi lu bëri. Mado, lu mel ni leneen, lu mel ni yeneen ak yeneen.
Je te jure, te li ma ci gën a neex, comme tu as dit, medley la, parce qu'il a su choisir vraiment des jeunes artistes yoo xamante ne en ce moment ñi ngi fi, ñu bunge ko ci li nga xamante ne moom moo di albumam bu bees bi le. Bu ma demee ba gis ay Ngaaka Blindé, ñoom ñëpp nekk ci biir. Donc je pense que Dieyla et tout ça, vraiment c'est à féliciter, ñoom Sidi Diop, machallah. Mais ce qui m'a le plus vraiment marqué mooy ce vibrant hommage qu'il a fait à sa femme. Li ñuy wax rek, jigéen aussi jar na sargal, qu'elle soit là ou qu'elle ne soit plus là. Moom il a su quand même vraiment sargal ko, dédié ko une chanson complète. Et sur ce aussi ñu koy féliciter, di ko encourager te di ko ñaanal nag ndam ci albumam bi.
Album bi lu ñëpp ko war a am, Awa Gaye.
Ñëpp ko war a am. Déjà sax am na challenge yoo xamante ne mi ngi am ci TikTok bi. Xale yi commencé nañ di ko challenge parce que artistes yu ndaw yi, ku nekk artiste su ma nee ñu ndaw ñi mooy ñi nga xamante ni ñun suñu génération lañ, parce que ñoom Alioune Mbaye Nder suñu ay kilifa lañu. Ku nekk yaa ngi jël sa partie di ko def challenge li nga xamante ni mooy TikTok bi. Kon boog su toogee tey di fête 30 ans, 30 ans de carrière, delluwaat delloo ñu ko ñun jeunesse bi. Kon boog kii ku jox cër jeunesse yi la, waaye ku jox cër li nga xamante ni tamit mooy avenir musique sénégalaise.
Dëgg la, ay moroomam ku ci mel ni Fallou Dieng ñëw na participer ci album bi, ki nga xamante ne mooy Momo Dieng, Waly Dieng, Waly Seck ak ñoom Dieyla, ñoom ñëpp. Waaye comme ni ko Mado waxee, Ngaaka Blindé mu ma nekk une autre musique boo xamante ne dañ ko jël boole la le temps d'une chanson bi nga xamante ne tey mi ngi ci album bi. À avoir absolument, album bi génn na. Nder Boy lu mu la proposé moo gën lu mu la proposé wul. Kon encore une fois ñu félicité ko, mais également di féliciter, remercier, féliciter bu baax a baax la production muy waa Prince Art ñi nga xamante ni lu ñu dugal seen loxo rek leneen la. Kon macha Allah, comme ni ko Alioune Mbaye Nder waxee, moo ñu tàmmal woyu mbëggeel, moo ñu tàmmal pansement, leneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ak ambiance, comme ni ko Awa Gaye waxee, confiance ak ambiance ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne soo duggee ci biir album bi dana la ko fàttali. Kon nag mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw di ñu réaliser, nee nañ ñu tey nañu lalli léegi, ndax tey waxtaan wi dem na sax ba xaw a jël heure bi yëpp. Kon nag amoon mbégte lool bokk ak yéen plateau bi. Mado, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Alors di la remercier waat bu baax a baax, remercier aussi nos fidèles téléspectateurs, ndax saa yi ñu taxawee rek ñi ngi ñu bunge, qu'il soit sur les réseaux sociaux wala li nga xamante ne moom moo di devant leur télévision. Man j'en profite aussi pour remercier ñi nga xamante ne ñoo may jàppale par rapport à ma mise en beauté, perruque yi ngeen di gis boobu léegi ñu di ko def pour ressortir la touche africaine. Donc c'est Glam by Mado, joignable au 77 552 39 78. Boo leen tànn rek mun ngeen a woote, incha Allah ñu livrer leen fi nga xamante ne mooy fi ngeen bëgg. Donc merci à l'équipe technique aussi.
T'es toute mignonne, magnifique, macha Allah. Di remercier bu baax a baax Papa Seck, mi ngi fële ci Touba di ñu seetaan, Penda Gaye, madame Anne, merci beaucoup à Khadim Mbow mi ngi Tivaouane. Di remercier bu baax a baax Collé Si mi ngi Rufisque ak Touba Laye, jeune communicateur traditionnel fële ca Kaolack, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan. Sans oublier toutes les personnes qui fêtent leur anniversaire. De tout cœur, nous sommes avec vous et nous allons vous accompagner durant cette journée avec des programmes à la télé et à la radio également. Ñu àndandoo ak Awa Gaye également.
Soxna Naata bu TFM, Soxna Naata.
Soxna Naata, ah vas-y Mado.
C'est son anniversaire kon.
Voilà, Soxna Naata moom nit ku baax la. Soxna Naata nit ku am jom, am fulla ak fayda ci li muy def. Yàlla na ko Yàlla bàyyeeg ñun ba ca kanam. De par ma voix, toute l'équipe te souhaite un bon anniversaire, Awa Gaye.
Right, mi ngi noonu, happy birthday to you, Soxna Naata, sama mag ji. You know I know, macha Allah. Noonu rek may sargal di nuyu sama benn papa di xariti Mado, di Alxaaji Lamine Manga. Di la wax mi ngi noonu toog duñu seetaan. Daddy, thank you so much for the courage ak yëpp yëpp. Di la sargal bu baax a baax. May remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy waa AG Luxe si tissage bi nga xamante ne moom laa def. Nee naa leen woo leen AG Luxe si 78 ak 455 91 91. Dañu am arrivage raw hair vietnamien bu bees tàq boo xamante ni duñ la ko jaayee lu extraordinaire, dañ ciy teg tuuti rek jaay la ko. Su ko defee ñëpp daal di am si raw hair, parce que loolu mooy suñu objectif. Dañu ñëw pour changer histoire cheveux, su ko defee ñëpp mun a am cheveux bu am qualité te du la coûter lu bari bari. Kon bokk di leen jox dig daje rek incha Allahu ñaatam ba mardi ak téléspectateurs yi, waaye yow à jeudi, and I love you so much.
I love you too, sister. Kon nag ànd ak ndoog ak yéen, amoon mbégte Loolu partagé plateau bi, lépp lu ñu fi wax lu warul woon, ñu ngi jéggalu. Noonu la demee, ay nit kese lañu. Di nag remercier ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon ci régie bi. Fàttewuñu kenn, dañuy jël lépp teg ko si loxo Khadija Dafe, mu daal ñu koy séddaleel rek. Ñoom Ibou àndandoog yéen, ñoom Tanor, mais également El Hadj Malick sama sëriñ, ak ñëpp ñi nga xamante ni rek ak Arona, ñoom ñëpp rek ñu ngi jàppoon ci liggéey bi ba ngeen ñu mën ñu seetaan. Rendez-vous tout à l'heure ci Radio Futurs Médias à partir de 17h dans 17 18 à la télé lundi, inchallah, s'il plaît à Dieu. Restez avec les programmes de la Télévision Futurs Médias. Yaa ngi ci TFM.
Boni.